Rasulullah Mahdi yoo nga jàmm.
La ilaha illallah, Allah.
Waaw waaw.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Mahdi yoo nga jàmm.
Waaw waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Xam naa li dal sama nijaay ju baax ji tey, bu ma daloon man damay ut fu ma jaar, parce que man li ma gën a tële mokkal ci la bokk. Sama xel neexul. Bu ma daloon xam naa ne dinaa taafantaloo lu ma neex rek ba génn saal. Ñuy rafetlu jataay bi. Seydi Bachir, danga am loo junj, am loo mujj, muy loo xam ne danga ne sang bi moo ko junjoon, muy Seydina Limaamu. Bu ko junjul woon sax, yeneen te du feeñ fen Yàlla neenal foofu. Te bàyyi laay mooy Muhammad ibn Abdullah, loolu la Yàlla dogal. Ñaar mooy am nag: nangu ko ak bañ kaa nangu. Parce que yonent bagage yi mu am arrangé wul nit. Yonent lenn rek la am: if'al wala taf'al, defal bul def. Natiiru nit bëggul ñu nakaan defal lii, bàyyi lii. Moo tax fu ñu feeñe rek ñii dañuy gëm, ñi wet mënul ñàkk. Maam Alassane Laye waxtaan na ak Alassane Denis Ndiaye ne ko Alassane, te booba kenn waxul waxi pétrole Sénégal. Mu ne ko Alassane, li may xeeñ guddi fii de pétrole, li may xeeñ guddi pétrole, te booba Sénégal waxul waxi pétrole. Pour dëggal li nga wax, message bi nga mujj wax nag muy xale yi, fekk Seydina Limaamu tam joxe message boobu ne diine ji nag xale ya ak mag mu muus, xale ya ak mag mu muus. Man nag li ma bëgg a waxtaane, xam naa bu leen tiit nag, këyit yi bari na, mais damay tax dafa am ku ñuy wax Michael Hart. Michael Hart mu ngi juddoo Amérique ci New York 1932. Dama bëgg na ngeen déglu ma bu baax, parce que sew-sew yi moo lay wan ne kii réerul ba suur rek ne Yàlla ko yónni. Bàyyi laa Yàlla yónni ko 100%, 250% la ko yónni. Ak foo ko mën a jaar, bàyyi la Yàlla moo ko yónni.
Waaw, tamit dëgg.
Muy gëstu lu mat 18 at, 18 at muy gëstu ba 1978, 28 ans muy bind benn téere. Téere bi mu ngi ko tudde al uzamaul mia, bu la neexee nga ne al xaaliduun al mia, maanaam 100 personnalité yi nga xam ne àdduna mënuñ leen a fàtte, mënul nekk, kenn mënu leen a fàtte. Mu def benn conférence London ne tey ma wax leen nag 100 yooyu kan mooy seen kilifa. Mu ngi mel ni ci salle bi ñëpp commencé di waliis, ñii di yuuxu parce que bëgguñu mu wax ki ilif ñooñu kan la, parce que arrangé wu leen. Mu ne leen waxafa rajulun fi qaryatin sagira wa hiya Makka wa qaala linnaasi fiha ana rasulullahi ilaykum. Mu ne quartier bu ndaw, dama bëgg na ngeen bàyyi baat yi may wax, quartier bu ndaw, am benn jëmm bu fa feeñ taxaw wax ne Yàlla moo ko yónni. Mu ne ñeenti nit rek gëm ko: jabaram, xaritam ak ñaari xale. Léegi bala maa continuer li mu wax, quartier bu ndaw bu ñuy wax Yoof, am ku fa feeñ Ne inni rasulullahi ilaykum. Ñeent rek gëm ko: xaritam, soxnaam, ñaari xale. Awwalu man aslam bihi Momar Binta.
Awal man aslam bi
Momar Binta.
Mën nañu jàpp ne benn xaritam a ngi noonu. Mina nisaa'i aslama Umul Xalil.
Mina nisaa'i aslama
Mu des ñaari xale. Mina sibyaani Momar Njaay zawil jamaal.
Mina sibyaani Momar Njaay zawil jamaal wal wudud.
Min al abidi bi Abbas walam yazal.
Njoolo min al abidi bi Abbas walam yazal.
Waaw, Michael li mu wax nee na quartier bu ndaw boobu kooku taxaw fa ne Yàllaa ko yónni, ñeent ñi ñoo ko gëm. Mu ne nag ginnaaw bi 1000 at ak 400 at weesoo, mu ne jullit ñi fi mu toll nii ñu ngi ci 1 milliard ak genn wàll, te nee na bés bu ne nag dañuy yokk. Mu ne nit mënul fen fen wu yàgg nii, fen wuy def 1000 at ak 400. Mu ne nit mënul fen fen wu yàgge noonu. Mu ne te kenn kenn ci àddina mënul jàpp ay nit di leen nax lu tolloog 1000 at ak 400 at, nga di leen nax ñu continuer ci nax yi. Mu ne nag jamono dox fi mu toll nii, am na ay jullit yoo xam ne ay millions lañ, te koo ci laal pas-pas pare na pour nga rey ka nga wax yonent boobu dara. Mu ne ndax kenn ci ñun masih yi, ñun catholique yi wala juif yi, am na kenn ci ñun ku pare ñu rey la ndax défendre sa yonent wala défendre sa pas-pas? Mu ne déedéet. Mu ne ki ma leen di wax xam ngeen ku mu doon? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi laay nag alayhi salaatu wasalaam, gis ngeen bu ñëwoon ne beneen yonent la bu bees, ñun ñii ñoo koy jëkk a weddi. Parce que gars yi fi ñu jàppandu dafa dëgërul. Barke démb maa ngi dégg benn waay mu ngi wax ci YouTube bi, mu ne moo ne de laayeen li ngeen nekk ci dëkk bi ñëpp xam nañ ne tappale la, mais mënuñ leen kaa wax parce que seen góor googu ngeen naan Yàllaa ko yónni indiwul benn téere buy wane ne Yàllaa ko yónni. Ma ne ka 313 prophètes, fukkaa ci ami téere, ñi ci des noo leen di def? Te nag bàyyi laay parce que dañ ne, parce que ñoom fi ñuy langaamu li tax baaxul mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent du fi ñëw. Fooy def yonent Yàlla Isaa? Te ñépp d'accord nañ, Alxuraan wax na ne day dellusi. Léegi foo koy def? Ñu ne bu yonent bu bees ñëwee, bu beneen yonent ñëwee, lim bi day ëpp. Seydina Isaa bu del see mujj jamono lim bi day ëpp? Déedéet, parce que ci lim ba la bokkoon. Seydina Muhammad bu del see jamono lim bi du ëpp parce que ci lim bi la bokkoon. Wala déet? Waa léegi nag ngeen may ma ma waxtaan benn xam-xam bu xaw a tumuraanke, muy xam-xam bu ñuy wax i'jaazul ilmi. Ijaaz al ilmi mooy dafa am ay sew-sew yu ne ci Alxuraan yoo xam ne gaa yi dañ koy romb. Am boroom xam-xam.
Yu xereñ yoo xam ne dañuy génne façon xam-xam yooyu. Ki ci teg tànk ci jamono ku ñuy wax Saxlun Najjaar, ku yéeme, nga xam ne li mu dugal ci ay nit ci alquran. Sa addee maam Asan, Yàlla dafa wax ay aaya ci alquran toftale guddi, bëccëg, janta, weer. Wa saxara lakum lleyla wannahaara wassamsa walqamara wannujumu musaqaratun bi amrihi inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Suratu Nahl. Yàlla waxaat wa min ayatihi lleylu wannahaaru wassamsu walqamaru laa tasjudu lissamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum taabudun. Fussilat. Huwa alladi xalaqa alleyla wannahaara wassamsa walqamara kullun fi falakin yasbaxuun. 92e saar ci alxuraan. Xam ngeen ban saar? Mooy saar bi Yàlla tudde guddi. Léegi Baqara ba minal jinnati, Yàlla 92 fois kase la tudd guddi. 92 rek la Yàlla tudd guddi ci alxuraan. Baqara ba minal jinnati 92 di Muhammad. Waaw, guddi la rajaanoon démb. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan, dafa rañaanoon démb guddi. Waa déglul bëccëg ñaati yoon la ko Yàlla tudd. Baqara ba minal jinnati 57 fois kese la Yàlla tudd bëccëg, 57 fois. Turu yonent bi 201 la, 201. Nga jël 51, dama bëgg nga jàpp mooy naziru, 52 munziru, 53 nuuru, 54 siraaju, 55 misbaahu, 56 hudan, 57 57 mahdi. Bëccëg la ko buur ba woo ba mu wéer mbindeef ya sa mbir ko ci géej gi leer ya mu ñëw. Bëccëg la bàyyi laay rek jàpp. Mag ñee toog ba yàgg ñu ne waaw, li maamu caw defaa ko fekk dana waaraate rek, waaye kenn dégg ko. Mu jékki-jékki ne jëlañ ma borom nuyu na leen. 57e tur bi mooy waaw. Jant ñaata yoon la ko Yàlla tudd ci alxuraan? Baqara ba muy na jinnati 33 fois rek la. Leer ga moo def jant njool
Suuf.
Seydi Isa 33 la war a ñëw wutu si Mahdi. Xam nga lay Mamadou Makhtar kuy weddi da ngay weddi bay bëgg bàyyi laay. Mbir mi dafa leer, waaye nag bu ñëppaa ci bokk moo tax bu leen xuloo kenn. Ngeen baal ma sanga Mamour mooma maas courant, gis nga nuyoo ma sax. Maa ngi nuyu sunu xalifa maam Mouhamadul Muxtaar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan wér ba yan bi Yàlla woyofal ko ci moom ak njaboot ak bàyyi laay gi yëpp, jiital ci imam Bachir. May ñaan rek ma kalaame leen sama benn maam, mooy sama maam Mbay Si Mansour, suñu Babacar Sy Mansour. Maa ngi leen koy kalaame, ngeen ñaanalal ma ko Yàlla, ndax ku ne xamoon na wëllëreem ak sama maam Alassane Laye, yàqu ci dara nag ba léegi mu di ko sàmm. Gis ngeen dara gi rafet ji ma sol nii moo ma ko jox. Nga xam ne man maa waroon sàmm diggante bi, moom moo koy sàmm. Ngeen ñaanalal ma ko li mu naal ci kër maamam, Yàlla na ko mottali ak sago. 27 weer xam ngeen Yàlla ñaata yoon la ko tudd si alquran? Baqara ba minal jinnati 27 fois kase. Wa yawmu saabiatin
20 fi rajabin imsaaku sayyidina Limaamu بيوم الأربعاء يوم كز في رجب أم لها أسس في هجرته.
imsaaku sayyidina. Sang xam nga lu ci yéeme mooy bés boobu muy 27, boo ci plusee 28, plus ci 29, plus ci 30, xam nga lu mu lay jox? 114. Yëgoo ne sang bi waxtu woowu mu ngi mel ni ku ñuy yan lu diis, muy bind. Moom Seydina Limaam waxagul waaye mu ngi bind. Waaw, dañ ko doon yan lu diis. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Boo ko boolee 114 saari alquran yi la lay jox. Mel nam bàyyi laay ci kaw suuf moo gane àdduna di tari alquran te jàng ko fekk. Yàllaa ko ko digoon nag ba muy wàcc démb ci moom, Yàlla ne ko bul yàkkamti, maa la koy sa façon boo xam ne doo ko fàtte, sa nuqri uka falaa tansa. Kon dafa mel ni dafa dël si fàttew ko. Mel na moom dong Seydina Limaam laa wax, moom mooy tari alxuraan te jàngu ko fekk. Te ku jàngaloon bàyyi lay rek wax dëkk bii luñ la xamal wax.
Dëgg la.
Sénégal, Alaaji Ibu Saaxo, yal na Yàlla yokk leeram, la mu waxoon ne Sénégal boo gisee Yàlla ne al yawma naxtimu ala afwaahihim, Sénégal yi dong tax mu wax, damay téye seeni gémmiñ, seeni làmmiñ. Nee na Sénégal yi dong nga tax mu wax ka, ndax lu ñu la xamal wax ka, te Yàlla bu leen bàyyee dinañ wax ba wër ka.
Sànq ba may ñëw chambre bi lañ doon waxtaane.
Waaw, xam nga bàyyi lay ba muy tere wax yàgg na ñu bañ ba gis nga yonent lu mu la tere jamono moo la koy imposé. Bàyyi lay dafa tere dëj, gaa yi bañ, ñu seeral ceeb, ñépp bàyyi dëj yi fi mu ne gisoo ni mu wàññi ko. Waaw, li mu yonent lu mu la tere jamono mooy dox ba imposé. Fi mu ne corona moo ñu imposé ñu ub suñuy gémmiñ par force. Léegi nag man li ma bëggoon waxtaan, dama doon nuyoo rek nag, te li ma bëggoon waxtaan mooy imaam, maanaam tur bi ak bërëb bi mu feeñ. Man ci ñaar yooyu laa bëgg a waxtaan. Imaam Ali, loolu mooy tur bi. Yi ci des yëpp ay melokaan la rek. Mahdi imaam sax it fi leen nañu ko, sanga bi wax na ko léegi, maanaam Mahdi kañuy xame ak njub ay mandarga la yu ci bokk, waaye imaam ci mais du imaam rek, imaam Allahi la. Imaam dafa am xas am am xas gi mooy ñun ci koñ bi ñoo daje fal Seydina Laay ilimaan. Am nañu d'accord, am nañu d'accord. Dëkk pël ba ba ñuy fal ilimaan na ma pël yi baal. Ñu ngi xëy suba Aliou ba timis di bëgg jël, ku ñu fal seen nas ndaw jóg ne jippo. Ba timis di maase, ñi waroon ñibbi ñibbi. Ba ñu demee ca kër ga fekk fa seen nas mag soxna, mu ne xanaa falu leen ilimaan bi? Ñu ne ko bàyyi diw lañ mujj fal. Mu ne bàyyi diw moo ko fekkoon mu jippo de. Loolu yëfi nit la, nit ñi ñooy daje fal, mais imaam Allahi nag kooku nag du xas nag am na. Taarif yi nag niñ ko tuddee, gis nga Mujaahid dane bi imaamihim, maanaam mu ne booy bi nabiyihim. Xam nga saxaaba yi boo leen fekkoon ñu toog nga ne leen yéen kan mooy seen ilimaan bi nga xamante ne lu mu wax ngeen def, lu mu tere ngeen bàyyi, duñ la joxal ku dul Seydina Muhammad. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Man nag bi ma jël mooy ki Nga xam ne dañ koy roy te du juum. Ahlu chia loolu lañu wax, nee na dañ koy roy te du juum. Ku dul juum ko ne rek da nga ànd ak sunu borom muy wax ak yow. Ku dul juum da nga ànd ak sunu borom muy wax ak yow. Bàyyi laay nag maam Alassane imaam la ko tudde. Bàyyi laay bu demoon di fayeku lempo imaam la yóbbu. Am na ñoo xam ne bu ñu demoon di fayeku lempo, bu ñu yóbboo seen tur yi ñu leen wooye fi mu toll nii duñu fayeku. Abdul imaamu ya amul xalq fi mawqifil xasr laa fihim xilaaf. Imaama gi yonent bi dafa wax ne il faut ngeen may ma ma taxañ dégg naa kayfa antum, xadis bu wér nag. Kayfa antum iza nazala ibnu maryama fiikum wa imaamukum minkum. Waaye nan ngeen di def bu yonte Yàlla Isaa wàccee ci seen biir, fekk seen ilimaan ci seen biir? Léegi da ngay poser question yonent bi bi muy wax ñan la jàkkaarloo? Ay saxaabaam. Ñooñu kan mooy seen ilimaan ku dul Seydina Muhammad? Waaye léegi nag déglu bi yonent bi waxee loolu ba léegi, kan ngeen fi dégg mu taxaw ne man maay ilimaan jooju? Bàyyi laay dafa taxaw ne wa ana alqaa'ilu imaam allahi kullu ma amartukum bihi min amali saalixi albadani wal qawli saalixi lisaani insha allahu akunu amaamakum wala tablugunani fii fanzuru ilayya waqtadu bi. Xam nga kilifa goo fi mën a ànd mën na la wax nañu ànd man ak yow ñu roy yonent bi, mais xoolal sax si man mën na la ko wax, mais bu roy jotee dana naan nañu ànd man ak yow ñu roy yonent bi. Bàyyi lay nag royloo ñu kenn, dane xool leen ci man ngeen roy ci man ci samay jëf samay wax. Bu ngeen matalee, bu ngeen matalee. Bàyyi lay ku xam boroomam la Seydina ma njoon naan Yàlla kenn du ko xam di ko toj. Mu ne bu ngeen matalee amaana Yàlla dugal leen àjjana. Waaw, ndeke ñun ñoo miin tur woowu di ko ooye Imaamullahi, waaye ñi nga xamante ne am nañu xàmmee te Yàlla di leen wan ñuy gis tur wi lañ koy ooye. Min muxbirin xaala fiikum almahdiyul muntazar Imaamu man yaati.
Imaamu man yaati.
Abdoulaye Baydaani dafa ñëw jaar ci këri Sénégal yépp laaj hadiya, ñu jox ko hadiya. Mu ñëw ci Seydina Isa ci jamono 1911. Seydina Isa jox ko 3000, mu xeeb ko ci jamono yooyu, mu xeeb ko ba mu feeñ ci kanamam. Seydina Isa xam nga lébu waa baaga li maam Seydi Thiaw naan ku la màttal siñ ko ba mu xam ne am ngay bëgg. Seydina Isa ne ko yow kooku lu mu doon ci yow? Mu ne ko sama maam la. Mu ne ko sama baay la, moom ma jur. Góor gi sikki sàkk. Seydina Isa am ñu mu ko booleel mu dem jàmmalaay ziar. Fa mu toog di ziar rek nelaw jël ko. Mu gis sanga bi na muy feeñoo ni borom cër. Bàyyi lay dafa am melokaan boo xam ne borom cër yi rek la koy wan. Mu feeñoo leen, mu feeñoo ko ci melokaan wu weex weeg wu ñuul bi. Góor gi yeewu, bi mu yeewoo xam nga lu mu wax? Jituka zairan ya imaam Allahi,
Narju min
ya imaam Allahi, jituka zairan ya imaam Allahi, narju min Allahi afwan wa xufraan. Parce que Seydina Isa la seetal. Gis nga afwan foo ko dégg problème nit ak nit rek, xufraan nag nit ak Yàlla. Seydina Isa la seetal. Mu ne fa man yar mi ku jokk ci yow bi tariqika gadan yalqa min rabbihi jannatan wa rayhaan. Léegi nag problème baa ngi nii, man qaala fiika shay'an. Sëñ bi kuy wax ci bàyyi lay boo wax loo xam. Koo xamante ne ba mu ko fi waxee ba léegi 883 ba léegi waa këram yalwaanewuñu, xiifuñu, ñëpp bëgg dëkk ak moom. Nga waxoon naa ko fi benn appel, kuy sosal Yàlla Man personnellement du ma dëkk ak yow parce que musiba bi buy ñëw foofu la war a ëppee. Waaye gars yi fii 45 millions ñu jaay la téere nga jënd tabax ko te nga ne day sosal Yàlla. Mais sëñ bi loolu danger la.
Ak kay.
Suñu suuf sëpp gars yi xëccoo nañ parce que ñëpp gars yi kanaa bëgg a dellu fa nga dëkk rek dee.
Wallaay.
Loolu la Yàlla dogal na ñëpp bàyyi lay la ñu bëgg a dëkk.
Ndeysaan.
Mais gis nga bi muy wax ba yàgg mu nekk ni amal xalifatu ibnuka Isa, léegi nangu na.
La ilaha illallah.
Annahu ba'daka lid diini xas. Waaye gis nga ndeke Yàlla bu la wanee cër bii dafa am ñoo xam da leen koy wan muy nit Yàlla yi. Ceerno Yaxya nii sa maam la, xaritu Tafsir Abla Babacar Diallo la woon, xaritam biir nag. Tafsir Babacar Diallo moom dong la bàyyi lay gis ci sët, moom mag ci sëtam, moo jur ñoom Joon Diallo. Moom la Seydina Issa daan wax Babacar Diallo bàyyi jinne yi, jinne yi ñu ngi mbëkkante ci kër gi, yaa ngi leen fi tee rek. Borom cër la woon. Gam bi la xamee woon ak Ceerno Yaxya. Ba yàgg ñu yaakaar sax ne seen diggante ñagas bi mu ñagas Seydina Issa la. Moom Tafsir Babacar Diallo loolu la yaakaaroon. Mu tukki am doom ginnaawam, Seydina Issa tudde ko Ceerno Yaxya bi, moo defaraat diggante bi biir jàmmalaay lañ ko suul, ci xale yooyu ñu suul biir jàmmalaay ci la bokk. Ceerno Yaxya ñëw war a seet si Tafsir Babacar Diallo. Nee na bi muy jige Yoof, xam nga kii dañ ne imaam Allahi rek la wax, jiituka zairan yaa imaam Allahi. Man nañoo wax imaam Allahi bi, waaw moom man na doon ku baax, man na doon waliyu, man na doon xutbu, man na doon xawsu. Ceerno Yaxya rek moo firi affaire bi. Mu ne lamma danawtu dunnuwan qaala li hatifun daxalta ardan bihi xayral waraa du fi. Mu ne ko gis nga suuf si nga teg sa tànk nii, ki gën ci lu Yàlla bind fii lañ ko denc. Mu teg ci billaahi wallaahi tallaahi rawdatuna haza kal Makka wal Medina. Aliou yëg nga ne boo mënul togg sax léeg-léeg kër gi bu fekkee fi nga yendu bu cin li xeeñee nga xam luñ togg.
Waaw.
Maafe la, ceeb bu weex la, waaye ñun kal Makka wal Medina ji dafa am lu muy xeeñ.
Ankay.
La woon fa Makka ak Medina. Nga boole jàmmalaay
Ko suuf ya boole
yaa tourné way fa soo.
Bilaay la woon fa Makka ak Medina la Makka boole jàmm la.
Suuf ya boole jabe yaa tourné way ca sow
Waaw léegi nag bu ñu lay laaj góor gi maqaamaam Seydina Limaam
Sallallahu alayhi
ci lan lu njëkk a téere yi wax sëñ Moodu moo ñu tikki kumpa lay sa doo waxoon laa xaw su kon lu mu doon
ila nabi
Xoolal sëñ Mamour fi mu jaar ci askan. Xam nga lu ciy kéemtaan bi mooy ki ko indi jàmm. Xam nga ummi Aliou aw xas la ci waliyu, aw xas la ci sëriñ, waaye aw tagg la ci yonent. Ummi aw tagg la ci yonent. Waaye xam nga Kaabul Axbaar dafa am lu mu wax, dana yutihi llahu azza wa jalla, Mahdi lay wax, maa aatal anbiya. Mu ne Mahdi lépp lu Yàlla jox ab yonent jox na ko. Ñu nekk foofu rek la yem. Mu ne wa yaziduhu, mu dolli ko lu mu joxul yonent yi. Ñu ne ko dong, mu ne wa yufaddiluhu, mu ne mu teg leen ci seen kaw. Loolu Aliou amul lu mu lay sax. Xat kuntu dunya
wa axirakum الله فوق الخلق كل.
Bàyyi la
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yiy dëggal ne moom la dafa bari. Seydina Isa ginnaaw Seydina Muhammad, ku Yàlla bind moo la gën.
Waaw, Nabi Isa.
Imam Suyuti dalay moo wax ne ci nuzul Isa ibnu Maryam axiru zaman. Oustaz, xam nga téere boobu lu ma ci dal waane man fu ma gis téere bu baax buy wax ci bàyyi lay, dama ciy jënd ñaar ba ñett fu sama doole toll rek, ndax di maye. Sama maam Ablaye ma profité ci, yal na Yàlla yokk leeram. Man sama xarit la woon dëggantaan nag. May jaay ak waane, mu ngi toog ak paparaan maam ran, mu ñëw ne ko: "Maam, am naa téere boo xamante ne nii, xaaral ma wan la ko." Ma génne téere bi, moom moo ma xamal ne Suyuti mooy Ibnul Kutub. Mu daal di ko xool ne: "Waa, kii mooy Ibnul Kutub." Mu ne ma: "Suyuti?" Mu ne ma: "Kii bi ko yaayam ëmbee, dafa yaayam baayam da ko yónni ci bibliothèque, mu doon yóotu téere yi, téere yi daanu ci kaw, mu judd." Mu ne lu mu wax dëgg la. May jóg, mu ne ma: "Déet, téere bi moom ñàkk nga ko." Ma dese ci benn di jaayaat ak waane dem yëmbal, imaam saxe nangu ko ci man.
Ndeysaan.
Moo tax fi ne PDF rek laa ko am, amatuma téere bi. Téere boobu nag dafa wax ne Mahdi yu yonent Yàlla Isaa war a sàpp ci ginnaawam julli. Mu ne Mahdi yu mënul doon kenn ku dul Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne cërëb jiite yonent Yàlla Isaa, mu ne kooku mënul doon kenn ku dul Muhammad ibnu Abdullahi. Waaw, léegi Seydina Isaa ndax julli na ci ginnaaw Seydina Limaamu? Aliou, Seydina Isaa ndax julli na ci ginnaaw Seydina Limaamu? Liñ ne Isaa day julli ci ginnaaw Mahdi. Waaw, defe naa yéen fàttaliku ngeen histoire góor gi Babacar Mbuub. Bàyyi lay def sarax, ñëpp jëlu seen yàpp, ñi sant Saar jël seeni yàpp dem réere. Moom mu ne faw day julleeg Seydina Limaamu. Waaye nag bi muy julleeg sang bi nag, mu ngi jël yàpp bi teg ci saxet, pare waaxu nag. Sëriñ Modou ni mu ko nettalee, nee na dafa àgg ndeysaan, soxna si am itti lool pour togg yàpp. Mu naan foofu tuumaal nañu mbuubeen yi ndax ñu bëgg yàpp la. Muy togg ba fajar, yàpp bi mel nam meloon. Mu fajaru Seydina Limaamu daal di ñëw rek xëpp yàpp ci kanam bay lay ne ko: "Babacar Mbuub, li la mu doon daxa ma tuumaal." Mu ne ko: "Yàpp yi ma joxoon dañ ko fanaane togg ba asamaan set." Mu ne ko: "Babacar Mbuub, ñi ci des ana seenu yàpp?" Ñu ne defar nañ ko sang bi, tubaarkàlla, moom la ñu reer. Mu ne ko: "Babacar Mbuub, faa defoon yàpp wi?" Mu ne ko: "Xam naa ne bi ñuy julli daal jël naa yàpp wi teg ko ci sax bi." Mu ne ko: "Limaamum Yàlla ci kanam." Dégg nga loolu waxe yonent la, waxul man limaamu, parce que bu doon sama classe gi, Oustaz Mbaye Bass bu ma géntalee dara dama ko naan bàyyi ba nit ñi toog nga ne tënk pour yokk niveau bi. Mais bàyyi lay ne limaamum Yàlla ci kanam, yàpp bi si ginnaaw, yàpp woowu du ñor. Waaw, mu ne dem leen suul yàpp, ñu dem suul yàpp wi, del si nag jiital ko fa raafi'uuna bi zikrillahi taqdimu. Ko naan yoon nga maam Limaamu Laay. Oustaz, xam nga lan moo neex ci mbir ñi ànd ak Seydina Limaamu, ñu xam Seydina Limaamu ne ko naan yoon nga maam Limaamu Laay. Imaama gi foofu laa koy def. Léegi nag bërëb bi bàyyi lay feeñ. Imaam Suyuti dafa wax ne anna imaam al Mahdi
sallallahu alayhi wa ashraf al xalq.
Ok, julli googu nag, julli tàkkusaan googu, Seydina Isaa moo li xam bàyyi lay jiite. Julli ji Seydina Isaa moo li xam tàkkusaan googu bàyyi lay jiite, ñoom bàyyi yaram ndeel ak mag ñëpp ànd ci woon. Waaye keroog Seydina Isaa moo li xam ba pare sàppe ci ginnaaw.
Bàyyi lay jiite la mahdiya illa Isa. Léegi nag xajootuñu nag, bàyyi lay di doon kaa génn. Waaye fii mu feeñ dafa am lu fi am, mooy dañ ne mahdi yu mu ngay feeñ ca saw ba gën a sori ca saw yi. Du hasard bàyyi lay feeñ ci saw boo xam ne boo ko weesoo rek ci biir géej gi nga jëm. Xam nga dañu yaakaaroon ne saw Maroc la yem, wala sa war a faas. Loolu lañu yaakaaroon. Ñuy dox ba yàgg ñu ne noo am na feneen. Ndeke Ngor Wakaam Yoff boo ko peesee weesoo rek ci biir géej gi nga jëm. Waa léegi ñen ñoo ko dëkk? Ni ñu weex, ni ñu la. Kon Mahdi bu ñëwee nan la war a mel? Dafa war a ñuul. Mbay baas mi buñ ko yónni woon Chine, bu àggee gaa yi dañuy daw, parce que day doon njuuma ci ñoom, parce que ñoom dañu weex, moom du ñuul. Te Yàlla alim la, xakim la. Yàlla dafa xam ba pare dafa xereñ. Mahdi yu mënul doon lu dul ku ñuul. Wa laqad jaakum rasulun minhum. Gis nga minhum yooyu, Aliou, xam nga lu mu yóbbu? Minhum bu weexee dañuy weex. Minhum yonent bu ñëwee fu weex dañuy weex, bu ñuulee dañuy ñuul, bu waxee wolof dañuy wax wolof, bu waxee arab dañuy wax arab. Loolu mooy minhum ci. Bàyyi laay daal di ñëw dëkk ci secteur boo xamante ne nit ñu ñuul ñoo fa nekk, ñu ñu ginnaawal nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane gis naa Musaa, mu ne Mahdi yu day nuroog Musaa, day nuroog Musaa, loolu la wax. Wa raaytu Musaa ashab. Baatu ashab nag ci arab mooy ñuul. Te gis nga yonent bi sax bu ko waxul woon, alquran wax na ne Musaa dafa ñuul, ndax Firawna moo ne fa qaalu, yaani Firawna ak aw xeetam, anu'minu li basharayni mithlina wa qawmuhuma lana abidun. Parce que booba jaam yi der bu ñuul la ñuy am. Moo lay xamal ne Moussa ak Haarun ñëpp nit ñu ñuul lañu woon. Waaw, génne, dugalal sa loxo si sa poos, boo génnee mu weex. Bu fekkee dafa weex, génne mu weex, du kéemtaan, day ñuul rek génne mu weex. Kon yonent bi wax na ne Mahdi yu day ñuul, ndax loolu rek dafa doy. Gis ngeen gaay yi, toggal li ci gën a neex mooy di ko xorom. Gis nga yonent bi fu mu dem mbuba mu ko neex lay sol. Seyxul Jiili dafa wax ne wa lahu asmaa wa kullu ismin bi itibaari libaas. Dafa bari tur, waaye tur wu ne rek ak mbuba ma muy ràngo. Imaam Abdu ne ar ruuxu hiya xaqiqatul insaan, ar ruux hiya xaqiqatul insaan wa innama al jasadu sawbun mustaar. Moom la bàyyi lay def ci Cambérène, toog ba yàgg muy lem der bu ñuul bi comme mbuba, di def nii der bu ñuul, ñuy gis der bu weex bi, mu naan Muhammadu Rasulullah. Ba yàgg mu wàcce ko mu ñuul ko, mu ne Limaamu Laay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du moom.
Nu ka neex mel, bàyyi lay nu ka neex mel. Kon manul feeñ ci der bu ñuul di weex. Loolu nag ñëpp a génn seen bopp. Te nag keroog bi suuratu Jumu'a wàccee, 13 nit rek lañ. Waaye Omar moo laaj yonent bi, waaw, wa axarina minhum lamma yalqahu, parce que booba ay arab lañ, xam nañ ne yonent bi am na feneen fu mu war a feeñ. Mu nekk ñooñu ñun lañ wala ñeneen lañ? Yonent bi man haula? Yonent bi jël loxaam teg ci Salman, law kaana al imaanu inda Suraya la naalahu rijaalu min haula. Salman dafa ñuuloon. Mu nekk ñi may wax ñoog Salman mii ñuy nuroo. Mu ne bu fekkoon ngëm dafa nekk ci planète Suraya, nee nañ planète bu sori, waaye yonente bi fa mu feeñ ak Màkka ak fii, waaye sori na nag.
Ñun ñu ñuul ñoo fi dëkk nag. Damay taxañ rek de laay Mamadou Makhtar, damay taxañ rek, waaye li ko leeral mooy gént ga. Yonent bi bi inni raaytu fi lmanaami ganaman sawda yatbauha ganamun usrun ya Ababakar ubuduha. Fa qaala Abubakar ya rasulullahi hiya al arabu yatbauka summa yatbauha al ajam xatta taamuraha. Fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam hakada abbaraha almaliku bi saxara. Mu ne ko man de dama gént di nàndal jur gu weex, bi mu jeexee ma nàndalaat geneen jur gu ñuul. Ababacar, xamoo loolu lu muy firi? Mu ne ko feeñal bu la Yàlla nar a feeñal ci der bu weex ak der bu ñuul. Mu ne ko moo ne Jibril de noonu la ma ko firee ci fajar. Ah, mais nga suuratu Waaqia, wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun fi jannati naim sullatun min al awwalin wa qalilun min al axirin. Gis nga laaya ji bi mu wàcce, Omar moo laajaat, Abu Hurayra moo ko nettali. Bi mu ko laajee benn yoon, yonent bi da ko tënxam lu ñaar, mu tënxam lu ñetteel bi, yonent bi ne ko alaa inna min aadama ilayya sullatu wa ummati sullatu falan nastakmila sulusana xatta nastaina bi Suudaan. Léegi nag fii laa yem, mais waaw dafa am mais, walakin lil istidraak la du noonu. Dafa am mais bi mooy punkal mu toll ni Seydina Muhammad dina del si jamono te alxuraan du ci wax. Yéen wul maanaam li may wax nii nag dama bëgg ñëpp bàyyi ko xel, du man maa reer ba suur créé ko kii ñi ma doon tudd sànq nga xam ne dañuy dox ci injaaz, Ratib an-Nablusi, Ali Mansour Kayaani, Abdul Kahim, Sahlun Najjar, ñoom ñoo firi yii. Kayaani dafa wax ne mandarga bi gën a rëy ci mujj jamono mooy dellu si Seydina Muhammad jamono. La yasaluunaka ani saa ayyaana mursaha. Mu ne fii ma, mu ne li tax gaa yi dégguñ ko mooy dañ naan fii ma anta min zikraha. Mu ne déedéet, danga naan fii ma nga taxaw, istifham istinkaari la. Lan moo waral laaj bi? Anta min zikraha, min zikraha yaani anta min alamati saatil kubra. Yow Seydina Muhammad, mandarga mujj jamono bu mujj bu gën a rëy yow mii la. Ndeke yonent bi, gis nga borom raja moom lay Cheikh Ahmad ibnu Zeyd Diin al Ahsai, moom dafa wax ne innaha la ihda al kubari naziran lil bashar. Mu ne mandarga yi gën a rëy ci mandarga mujj jamono, mu ne Seydina Muhammad du keneen. Ndeke yonent bi bi mu naan bu'istu ana wa saa ka hakaza wa yasiru bi usbaihi, bi mu koy def nii la def, dane fi ñu may yónnee fi àddina tukki, daal di joxoñ baaraam yi nii. Xam nga ne boo ko nattee ca mission bu njëkk ba ay at dox na fi, mission bu mujj bii lay wax. Moo tax Qataada ne inna allazi farada alayka alquran la radduka ila maadin. Mu ne dellu si Seydina Muhammad mujj jamono la. Te boo demee ci Rimaax bu maam Cheikh Umar, dafa nittali benn xadis, yonent bi moo ne akramu ala rabbi min an yatrukani fi qabri akthar min yawmayn. Mu ne man Yàlla teral na ma teraanga boo xam ne jox ma cër boo xam ne ëpp na may def sama bàmmeel ñaari fan, ñaari fan. Loolu lu muy signifié mooy yonent bi bi mu duggee ci bàmmeel bi, ah, jóge waat na fa. Waa fan la jëm?
Kay bir na fa buur ba. La fa ngor mawlid yoofin ba bu feeñee dani may ma di kay bir na fa buur ba.
Anna nabiyana xayyun Yonent bi dundaat na ginnaaw bi mu faatoo ba pare. Sunu mag ñi rek ñun ñoo ñu firi bind yi. La ilaha illallah.
Ya Rasulullah borom jamana, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lay borom jamana, la ilaha illallah.
Maam Cheikh Omar, xadis bi mu nettali nee na yonent bi biñ ko robee deful 2 fan ci bàmmeel. Biñ koy rob ñaati at la? 63 ans. Buñ ci tegee 2 fan, 63 ans lay am. Dëgg la wala dëgg? Njiin ñaata la? Jiim du 3, yaa 50 du nun mu doon booba la départ. Njiin moom la ñu doon fële mu départ. Njiin saw fu mu jëm, saw la jëm. Njiin saw yaa Rasulullah, borom jamono. Borom jamono woowu du tur la wuñ ko daan dàkkantale, mais kenn daaw ko woowee. Fii lañ ko ko woowee, fële kenn daaw ko ko woowee. Dañ ko ko daan junj rek, mais fii lañ ko woowee borom jamono. Kon mu gudd, incha Allah. Maa ngi jéggalu bu baax ay Mamadou Makhtar. Xam ngeen ne këyit yi bari na, waaye lay Mamadou Makhtar, Mamadou Makhtar, lay Mamadou Makhtar.